Wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Vidéo bii lañ leen bëgg a tegal, ay tiijaan ñoom ñoo ci nekk di wax. Léegi nañ leen déglu, suñu paree ñu def wala ñu teg Oustaz Mouhamed Alamine Diop jàngat yu am solo yi nga xamante def na ko ci vidéo bii nii. Barakallahu
Ma bëgg leeral tuuti rek.
Waaw.
Teg ko ci li professeur wax. Dafa am ku ma wax ni ma, ñii coow dañu wax ni ñoom ñooy dund sunna. Ma ne ka man de sunna li ma gis ñu wax ni moom lañ koy dundee paasewul cëkkal tubay, sëqal sikkim. Te sikkim, mag munu yarul ba pare ci yow, waroo ko sëqal. Sikkim, mag mu ñu yarul ba pare ci yow, waroo ko sëqal. Ndax da nga cay foto mag muy fo mu yées ci mag ñi.
Ba dëgg la.
Dem ba kàbba di julli tey sikkim naan nii, law xashaa qalbu hada la xashaat jawaarixuhu. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Gis mag mu yaradiku sëqal sikkimam di julli naan nii ci sikkim bi di fo. Yonent bi ni kii de julliwul. Bu ak ragal Yàlla àggoon ci xolam, kon cëram benn du ki def suul adab. Kooku benn la.
Maa mooy li sëñ Moussa Ka waxoon.
Waaw.
Nga sikkim bu rëy lool.
Waaw.
Sa yitte sew lool.
Waaw.
Rusal ki lay xool.
Waaw.
Rus Yàlla jot na.
Wa kullu mri'in di lixyatin atwaliyatin yaqumu alayha danna anna lahu fadla, ma alfadlu fi tuuli thiba wa ardiha ida Allahu lam yajal li saaxibiha aqla. Sikkim su gudd sëq te mag morom yaruñu ko, day lekk xelu borom.
Dëgg la.
Mag mu yées ci mag ñi mooy mag mu taxaw di jaamu Yàlla di fo. Kooku benn la. Da ngay gis ñu ni sunna jël peñe def ko ci seen poche. Waaye malheureusement, pour wax la xayadi, Yàlla du yónni ko xayadi. Dañuy toog ci biir nit ñi di peñewu pour wane ni sunna la ñuy def.
Macha Allah.
Te toilette la, yonent bi musharria la. Dafa doon jàngale naka lañ koy defee.
Sallallahu
Te am na teggin bu mu ko mën a defee te du ko def ci biir mbooloo mi, kawaram di leen dal. Waaye yow boo ne dama koy roy di peñewu ci biir nit ñi, di sa kawar di naaw dal ci kaw nit ñi, sa karaw di naaw di dugg ci ñam yi, dégguloo sunna.
Dëgg la.
Dañu la koy jàngal, mais soo ko dee def, def ko ci wéetaay.
Dëgg la.
Kooku benn la. Bi ci des moo di soccu ci biir mbooloo. Nit ku yiw du ko def, toilette la.
Dëgg la.
Ndax boo soccoo tëfli, te tëfli dafay waral feebar, feebar dafay waral tayel, tayel day tax doo liggéey, ñàkk liggéey day wàcc, day wàccee jukko, jukko ju wàcc mooy taar réew. Soccu toilette la, toog ci biir mbooloo naan nii di tëfli, loolu ci suul adab la bokk. Yonent yi ba mu koy def dañu doon won naka lañ koy defee. Kon yow soo koy def ko ci sa toilette, soo paree gallax ndiku bañ koo génnee ca mbedd ma.
La amartahum bi siwaaki kulli wudu.
Waaw. Voilà, bi ci des mooy gàddu kaamil foo toll di wane ni ci sunna nga nekk. Kaamil bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladina ilma.
utul
Gàddu ko ci sa xol di ko jëfe la ñu la wax, waaye gàddu ko ci sa loxo di dugg ci barab yi sobe yi, waaye pour bëgg nit ñi gis la, loolu riyaa la.
Macha Allah.
Loolu du sunna. Bi ci des nag mooy fi may tëje mooy Yàlla bu doon yónni du yónni kii ci colam yiwati, ki kàddoom yiwati, ki lekkam yiwati. Yàlla du leen yónni mukk.
Déedéet.
Borom col gu yiwati, nit dana yegg ci yiw ba mooy jox mbubbam taar, waaye nit dana yegg ci yiwati ba lu mu sol loola ñaaw.
Dëgg la.
Ku sa kàddu yiwati, Yàlla du la yónni. Ku sa lekkin yiwati, Yàlla du la yabal. Lii laa bëggoon tëjee ko pour nit ñi xam ko. Bi ci des nag mooy li tax ñu song tariqa bi rek di ci wax, di ci wax, mooy ci la ñuy yalwaane. Am na fii ci Mauritanie, ci ñoom ñiy jàngi bilaadul arab, suñu paree seen diplôme duñ leen ko jox foofa, dañ leen di yebal Mauritanie, ni leen dem leen foofa ngeen di récupérer seeni diplôme. Bu nu ñëwee dañ leen wax ni leen charte bi mooy ngeen bind dal ci kaw tariqa tijaniya. Kiñ ci gën a mën a dal nag mooy Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu.
Allahu akbar.
Su ngeen dalee ci moom ba noppi, dañ jox leen seeni diplôme. Kon ñoom bu ñu bàyyee dal ci kaw tariqa bi, seen yalwaan gu duñ ci jot. Waaye nag ma xamal leen ni leen ñu ngi lekk safara. Yal na nu Yàlla may gudd fan ak Yàlla.
Amiin ya rabbal alamin.
Asalaamu aleykum.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo. Léegi nañu teg Oustaz Mouhamed Alamine Diop leeral yu am solo yi mu ci def.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon vidéo bi ñu fi dugal ci lañ bëgg a ñëw rek ci ay tënk, leeral yu gàtt rek, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ci njëlbeen mu wan ñu dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko, waaye Yàlla wan ñu neen ba ñu xam ne mooy neen ñu maytandik ko. Yàlla bu mu ko def mu nekk lu lënt, ndax bu boobaa dina jaxasoo ci ñun, te tey ñu bari ci doomu aadama yi loolu mooy seen cas. Mbokk yi, vidéo bi ñi toog ci di askanoo ci tariqa tijaniya, nga xamante ne bokk nañ ci kuréel yi gën a sànku tey, kuréel yi gën a réer, yoo xamante ni dinañ layoog borom bi subhanahu wa taala ëllëg ca yawmal qiyam, ndax ka jiite seen tariqa bi moo njëkk a sosal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni daf koo jox salaatul fatih te dara du ci dëgg. Kon li ñu bëgg a wax mooy ñi toog tey nga xamante ni wax dëgg Yàlla défendre seen tariqa ak parparloo moo leen tax a jug ba ñu tàbbi ci loo xamante ni mën na leen génne ci diine, wala iyaadu billah, mu nekk lu garaaw nag, loo xamante ni ñu bari duñ ci bàyyi xel, te mooy al istihza. Ñii toog fii tey bu fekkoon ne am nañ lenn loo xamante ne moom la ñu war a wax, moom dañoo war a défendre seen tariqa boobu nga xamante ni tariqa bu ñu sos la, ca la mu nekk ci naka sudul noonu, ñu indil ko ay ndëslaay yoo xamante ne day bàyyikoo ci alxuraan ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Loolu la ñu waroon def, mais defuñu ko. Tey ñu toog fii naan dañuy jéem a saboté li nga xamante ne mooy sunna yonent bi alayhi salaam, te bu ñu deful ndànk mën na leen tàbbiloo ci kéefër, ndax ña nga xamante ne ñoo doon saboté yonent bi ak saxaabaam yi, ba Yàlla wàccee qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahziun la taatadiru qad kafartum baada imanikum. Te ñooñu Yàlla daf leen a seedeel ngëm Yàlla, te ñii nii kan moo leen seedeel ngëm Yàlla? Ñoom ñooñu Yàlla dafa ne qad kafartum baada imanikum, weddi ngeen Yàlla ginnaaw bi ngeen amee ngëm Yàlla. Lan moo ko waral? Mooy doon saboté yonent bi alayhi salaam ak i saxaabaam. Moo tax diine Yàlla kenn du ci saboté lenn ak lu mu tuut, dara tuutiwu ci. Lépp lu Yàlla yoonal diine la. Ñii tey toog fii nga xamante ne wax dëgg Yàlla leen naqari tey mooy sunna ni muy tasaaroo ci Sénégal, ba tax ñu ñëw xoolal niñ monté li nga xamante ne mooy Oustaz Omar Sall ak yeneen ak yeneen, di wane ne instant bi ay cëkkal tubay loolu du diine, parce que ñi koy porté ñooñu yaruwuñ, amuñu teggi nangam nangam, wala ci wàllu sikkim mu ciy wax, wala ci wàllu socc, loolu lépp nga xam ne ay symbole l'islam la. Kon ñii day wane ni seen xol yi dara dara nekkul ci li nga xamante mooy ragal Yàlla, ñu sori ragal Yàlla. Yàlla mu ne dalika man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Ñii màggal symbole Yàlla yi, même bu fekkee soccu la, naam, ñooñu day wane ne seen xol yi am na ragal Yàlla. Kon ñii tey li nga xamante ne moo leen poussé li mooy ngir défendre seen tariqa. Ba boo leen xoolee gis ne amuñu argument, mais xol la ñuy waxee, dañu mer. Te sunna nag wax dëgg Yàlla leerug Yàlla subhanahu wa taala la. Yàlla moo garanti ni mooy mottali leeram. Yuriduna li yutfiu nuur Allahi bi afwahim wallahu mutimmu nuuri walaw kariha alkafirun walaw kariha almushrikun. Lii di sunna ak assabil muy yoonu lislaam bu leer, alislaamul xaq, assalafiya, loolu wax dëgg Yàlla leeru Yàlla, Yàlla moo koy mottali ak ku ko mënti ku mu naqari. Kon mbokk yi, li ñu bëgg a wax mooy waa ji ndeysaan mu toog di saboté li nga xamante ne mooy leen symbole islam. Fi mu tàmbalee mooy sikkim, naan ñi nga xamante ne ñoom ñooy dund sunna, nee na ñoom seen sunna de ci li ñu ko xam rek mooy cëkkal tubay ak bàyyi sikkim, nee na ak li nga xamante ne mooy socc, waaw, ak yor li nga xamante ne mooy kaamil bu ndaw di jàng. Subhanallah, kii est-ce que wér na? Kon li mu tàmbalee mu ni mooy sikkim, mu ni ñoom amuñu teggin, yaruwuñ, parce que ñu xayee di lañ. Nee na bu ñu taxawee di julli da ngay gis ñuy laal seen sikkim yeeg yu mel noonu. Kon li ko poussé loolu mooy contre gi mu contre li nga xamante ne mooy sunna ak ñiy dund sunna. La ci gën a yéeme nag moom mii mooy kii maam, kii mooy ki gën a xayadi, ki gën a wayadi mooy waa ji, parce que dafa fenal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ki gën a xayadi mooy ki fenal yonente bi alayhi salaam, parce que bi mu paree ci wàllu sikkim bi lan la wax? Mu ne yonente bi moo ne law xashaa qalbuhu la xashaat jawaarihu. Fan la yonente bi waxee loolu? Loolu xadisun mawdu la, dañ koo fental yonente bi alayhi salaam. Maam koo xamante ni xàmmeewul xadis, kii toog fi waa ji xàmmeewul xadis boo xamante ni bu ñu fental yonente bi la ak xadis boo xamante ni wérut, ba pare toog ni day wax ci li nga xam mooy diine. Kon wax dëgg Yàlla fa kabbir wala arba. Kon nañu xam ne nañ xaar li nga xam mooy bisum penc. Kon kii nii li fanaanul ci bopp bi mu toog di sosal yonente bi alayhi salaam, loolu moo gën a nekk xayadi ak wayadi. Naan yonente bi neen law xasha qalbuhu la xashaat jawaari. Fan la yonente bi waxee loolu? Ñu ngi koy defee, dañ koy indil, na dem wëri sëriñam yi mu gën a yaakaar, ñu indil ko fan la yonente bi waxee ni law xasha qalbuhu, bu fekkoon xolam toroxlu na, kon li nga xamante ne mooy ay cëram dañuy torox. Fan la ko yonente bi waxee loolu? Nekkul sax xadis, dañ koo fental yonente bi alayhi salaam. Bal même Ibnu Musayyib, Saïd Ibnu Musayyib mi ñu koy askanalee sax càllale kon ni ko Ibnu Abi Shayba génnee, moom mi ñu koy askanalee muy Saïd Ibnu Musayyib sax, nga xamante ne moom lañ koy askanalee foofu, càllale gi sax wérul ci moom, ndax am na ko fa nekk koo xamante ne tudduñu ko ci li nga xam mooy isnaad bi. Kon ñii xamuñu dara, li fanal seen bopp dañu dëgër fit, maam contre gi ñu contre sunna ak li nga xamante ni mooy yoonu salaf salih moo leen métti, ba tax bu ñu toogee au lieu que ñu argumenté li nga xamante ni ñoom moom la ñuy incarné ni mooy tarixa tijaan, duñ ko def, dañuy toog di saboté, kii def na lii, kii def na lee, kii dafa cëkkal tubéyam, cëkkal tubéy. Loolu yonent bi moo ko jàngale, diine la, soccu diine la, bàyyi si sikkim diine la.
Kon nan nga mën a ñëwee taxaw di saboté lu mel noonu? Kon la ci gën a yéeme mooy li muy tuumaal ni ahlu sunna naan dañoo xayadi, moom mii moo xayadi, ndax bokk na ci xayadi ak wayadi mooy ngay askane la yonente bi sallam loo xamante ne wax ko ku xamante ku xàmmewul xadiisul mawdu ak lu dul mawdu. Kon wax dëgg Yàlla waroo toog naan da ngay wax, kooku benn la. Ñaar kon loolu sax wérul sax ci Ibnu Musayyib bi ñu koy askanale, kooku benn la. Ñaareel bi mooy wax dëgg Yàlla buñ ñëwee ci li nga xamante ne lay wax ci wàllu socc, mais socc subhanallah, yonente bi sallam lu mu wax: lawla an ashuqqa ala ummati la amartum bis siwaak inda kulli wudu, ci beneen riwaaya inda kulli salaa. Maam soo bëggul woon teg sama xeet coona, dinaa waral ci ñoom digal leen ñuy socc laataa ñoo julli. Moo tax borom xam wax ni socc fa muy gën a feddali ko mooy laataa imam bi di kàbbar nga socc. Mais moom xoolal fi mu ko yóbbu, nee na parce que loolu bokkul ci civilisation, loolu du parce que socc toilette la. Kan moo la socc toilette la? Yonent bi alayhi salaam waxul ci xadiisu Aïcha: as-siwaak mutahiratun lil fam mardatun li rabb. Maam socc ci boobu dafa am ñaari jubluwaay. Mën nga socc ngir seetal sa gémmiñ bu fekkee xet gi dafa gémmiñ gi dafa am xet, mais mën nga socc te loolu lépp du ko waral, parce que jaamu Yàlla la day kontaan loo borom bi subhanahu wa taala. Kon nit ki nga xamante ni moo ñëw taxaw ba ci fi ñuy imaam bi di fi ñuy liqaamee laata imaam bi di kàbbar mu daal di socc, kon kooku nan lañ koy waxee instant booy socc da ngay tiflee, da ngay def nii, da ngay def naa, sa kër nga ko waroon defee. Te li gën a yéem mooy moom dafa yey boppam, parce que nee na yonent bi salaam musharri la, maam da doon jàngale rek di wane ni lii yoonal nañ ko. Kon keneen ku ko ñëw war a ñëw def, waroo ko def kon na ko yonent bi salaam defee woon, mais da nga ko war def sa biir kër. Loolu mooy lan? Waxi dof. Xam nga nit koo xamante ni dafay topp bànneex bakkan, Yàlla daf koy natt ci maandoom ba li muy wax sax du ko seetlu. Naka la yonent bi salaam mën a nekkee musharri di yoonal dara pare def ko ci li nga xamante mooy jàkk ji? Yonent bi salaam dafa bëggoon socc, bal da daan socc fi kulli axyaani. Saa yu duggee këram socc lay tàmbalee, bu jugee guddi socc lay tàmbalee, balaa moo julli socc day socc, balaa moo jàpp day socc, te moom ko daan defee ci jàkka ja. Kon léegi lan moo tax mu ne yonent bi salaam doon def loolu pour jàngale rek, mais kii bëgg a ñëw roy yonent bi salaam du ko defee noonu? Waxi dof. Ñi xamuñ li ñuy wax, subhanallah, mais dañu sànku réer. Ni ki noonu tamit bi mu ñëwee ci li nga xamante ni mooy ay cëkkal tubay, cëkkal tubay loolu ci diine la bokk. Yonent bi salaam mu ne lépp loo xamante ni dafa romb dojori, loolu ci safar la bokk. Ma asfala min al ka'bayn min al izar fa fi naar. Bu fekkee nag dafa romb dojori bay buubu, nee na loolu moom ëllëg atte mooy Yàlla du la xool, parce que kay def loolu puuk réew la, man jarra thawbu xuyala. Kon ñaari atte ñoo ci rot. Kon nit ki jullit amul droit di rogalaan li nga xamante mooy mbubbam ba mu wàcc li nga xamante mooy dojori. Kon yow mi nga xam da ngaa noonu waa sunna nga bëgg a ñëw di leen dal bay dal li nga xamante mooy ay symbole l'islam la, xamal yaa ngi ci danger bu rëy rëy, mën na la génne ci diine. Fa nga xamante ne fa la ñuy jeexalee mooy ñii nii ñi toog ñëpp ndeysaan di reetaan Makhtar Sarr mi nga xamante ne bokk na ci ñi gën a réer ci jaamu Yàlla yi. Li fanaan ci bopp bi xamul dara lu attijaniya kese, gëstuwul diineem. Li muy gëstu li ko ñor moom mooy attijaniya, mooy tariqa boobu nga xam dañ ko sos. Te tariqa ba boo ci delloo ngay xam ni xaye di dëgg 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 ak waye di ci ñoom la tàmbalee. Parce que lan moo gën a nekk Yàlla lu mu wax: wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban. Ki dàqa tooñ mooy kii fental Yàlla di sosal yonente bi alayhi salaam. Naam, kon lan moo gën a nekk xaye di yow nga sosal yonente bi alayhi salaam ni moom moo la jox li nga xamante ne mooy salatul fatih? Loolu dara du ci dëgg, dara wéru ci. Ba la gën a yéeme mooy yegg nañ ci wax dëgg Yàlla xaye di ak waye di ci boo demee ci jawahirul bughyatul mustafid, ni ki noonu tamit bu kii nu mu tudd Muhammad Saih Tijaani, ni même ci jawahirul maani. Waaw, jawahirul maani. Ñoom bokk na seen li nga xamante mooy delluwaay yi gën a mag mooy jawahirul maani ak bughyatul mustafid li sharh munyatul murid Muhammad as-Saih Tijaani. Ñoom dañuy wax ni xoolal mam, xoolal xaye di rek, lii mooy xaye dëgg-dëgg. Nee nañ yonent bi alayhi salaam moo taalif jawahirul maani. Subhanallah, yonent bi, waaw, ñu ne yonent bi moo ne kitaabi hada wa ana allaftuhu. Subhanallah, lii dañ koy nëbb nit ñi. Fan la yonent bi waxee moo taalif? Yonent bi fan lay taalifee? Xanaa ñi dañoo jàng alxuraan. Subhanallah, ñu ne yonent bi moo taalif li nga xamante ni mooy lan? Mooy jawahirul maani. Kon lii dara gënu koo nekk li nga xamante mooy sos ba pare créer ay mbir yoo xamante ni dañuy menacer nit ñi seen tariqa bi. Bokk na ci seen charte yi, charte tariqa tijaan, képp koo xamante ni jël na ko ba bàyyi ko, wala par exemple ngay critiquer cheikh bu nekk ci li nga xamante ni mooy muqaddam wala yu mel noonu ci tariqa tijaan, nee nañ loolu daf lay sànq, daf lay sànq. Loolu fan la amee? Ana ñaata nit tey ki Sëñ Tuubaa jëlul tariqa tijaan yi bàyyi ko ndax dafa sànq ñoom ci ñoom li ñu ko jàppee? Kon wax dëgg Yàlla ñi ci ay tappaleeg caaxaan lañ nekk. Ñi nga xam ne ay tijaani ak tijaani kon bokk nañ ci ñi nga xamante ni ñoo gën a sànku ci kuréel yi, parce que la fa mu tàmbalee mooy seen njiit la moo sosal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni moo ko jox salaatu fatiha, dara wéru ci, ndax yonent bi amul kenn ku muy joxaat dara ginnaaw ba Yàlla ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama wa raditu lakum al islam diinan. Kon amul keneen koo xamante yonent bi dina la Feeñu naan daf lay jox dara. Bu fekkoon loolu wax dëgg Yàlla luy am la, ña gënoon yell mooy mu def ko ci nga xam ne saxaaba yi nga xamante ni ginnaaw bi yonente bi sallam génne àdduna, ay xew-xew yu baree bari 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 am na ci li nga xamante mooy seen biir. Kon parparloo moo tax a jug ak Tijaaniya, moo tax fañ yegg ci parparloo dem nañ ba teg ci Ahmed Tijaani ni moom mooy ki nga xamante ni moo wax ni qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillahi taala min ladun aadam. Déglu ñàkk teggin. Waaw, ni Ahmed Tidiane nee na samay ñaari ndëggu de mi ngi ci loosu bépp koo xam ne waliyu la min awliyaillah, maanaam jullit la. Waaw, neen li ko tàmbalee ci aadama ba keroog ñuy wal li nga xamante ne mooy buftu ba. Lii nag ñoom dañ ko gëm, mu nekk loo xamante ak ëppal la koo xam dafa wuuteeg li nga xamante mooy lislaam, te mu nekk ci seeni téere yoo xamante ne kenn mënu ko weddi. Demal ci alfatxu rabbaani fii ma yaxtaaju ilayhi almuridu tijaani bu Muhammad at-Tasfawi, da nga ko fekk loolu, ak yeneen téere yoo xamante ne ay delluwaat la, ay delluwaay la ci ñoom, lu mel ni téere boobu nga xamante ne mooy bu Ahmad Sukayrij. Naam, Ahmad Sukayrij xam mu nekk téere boo xamante ne ñoom delluwaay mooy jinaayatul muntasibul aani fii ma nasabu lil kadib li Cheikh Tidiane, nga xamante ne leen tax a jóg nee nañ dañuy défendre di weddi li nga xamante ni dañ ko askanale ak Cheikh Tidiane te dara wéru ci, te lépp nag moom moo ko wax, nekkul loo xam dañ leen ko sol. Kon li ñu bëgg wax rek mooy ñoom ak Tijaaniya wax dëgg Yàlla bokk nañ ci kuréel yi gën a sànk. Moo tax boo càmbaree seeni téere lañ fay wax doo ko fekk ci benn téere, te dara waralu ko dul li nga xamante ni moom mooy parparloo. Xoolal li nga xamante mooy salaatul fatih, nga xamante fañ ko teg benn per day tolloog li nga xamante ni mooy bépp tasbih bu ñu wax ci àdduna. Benn peru salaat fatih boo bu ñu maam bu ñu ko waxee boobu day tolloog bépp tasbih, maam képp àdduna bépp, monde bépp bu ñu doon def subhanallah, boo defee benn salaatul fatih, peru salaatul fatih day tolloog loolu. Bal day tolloog sa li nga xamante mooy jàngal Alxuraan li nga xamante mooy 6000 fois. La chaque ku jël waxu Yàlla da koy yemaleeg loo xam dañ ko fent, kooku la chaque ni ak kéefër la, parce que da ngaa yemale waxu Yàlla ak du leen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni sos nañ ko. Bal nañ dem nañ ba nga xamante ni sax ci ar-Rimah muy Cheikh Omar Fouti, nga xamante ni bokk na ca la nga xamante ni ñoom seen Cheikh moo ko doon Ahmad Tidiane, nee na amul kenn koo xamante ni mën na dugal ñi ko topp ñëpp aljana. Waaw, wa laysa li ahad min arrijal an yudxila kaafata ashaabi aljannata bi gayri xisaab wala iqaab, wala iyaadu billah. Loolu mi ngi ci Rimah Xizbu Rahim ala naxwi xizbi rajim bu Cheikh Omar Fouti. Amul kenn, Ahmed Tidiane moo wax de, mun amul kenn koo xamante ni mën na dugal mbooleem ñi ko topp àjjana te du am benn réglé, du am benn mbugal. Nee na walaw amilu min addunubi ma amilu, même lu ñu def ci ay bàkkaar amul benn problème. Wa balagu min al maasi ma balagu illa ana waxdi. Déglu waxi xaye di mooy lan? Nee na amul kenn koo xamante ni mën na dugal ñi ko topp ñépp àjjana te du am réglé, du am mbugal, du am dara, même luñ mënti def ci ay bàkkaar, lu mu mënti doon, même buñ bokkaale Yàlla dee ci bokkaale mag amul problème. Nee na moom dong moo mën loolu. Est-ce que lii mbokk yi, lii bu nekkul xayadi, lan moo nekk xayadi? Kon ñi nga xamante ni ak tijaaniya wax dëgg Yàlla defoon nañ ci ay silsila, mbokk yi tamit dañuy di ko def. Képp ku topp li nga xamante ne mooy seen yoon, li nga xamante ne bokk nañ ci yoon yi gën a sànku tey. Du ñu waxee xam-xam, parloo ci lañ nekk ak li nga xamante ne mooy tappale ak caaxaan ak diaboliser li nga xamante ne moom mooy li nga xamante ne ñoo tey ŋànk sunna di ci woote. Li ñu def Oustaz Omar Sall rek daanaka leer na, parce que tudd Yàlla ci nga xamante ne mooy lafzul mufrad, loolu saxul, du ci alxuraan, du ci sunna. Saxaaba yi ñooñu gënoon dégg diine, bu fekkoon ne loolu sax la, kon ñooñu ciy jiitu. Kon le fait que loolu lépp amul, kon ñoom ci ay tappaleeg ci xaal lañ def. Lii nag du lu bees, parce que ñoom boo xoolee ahlu bidaa dañoo yàgg a doxalee lu mel nii. Bu ñu demee ba mënuñoo jaamaarloo ak dëgg, la ñuy def mooy jéem la jaxase ak nguur. Loolu nag lu yàgg la. Ibnu Taymiya kenn la exemple ci loolu. Dund bépp dañ ko tëj kaso, te ñu ko defoon loolu mooy sufiyanke yi nga xamante ne ay mubtadi lañu woon. Noonoo li nga xamante ne mooy dëgg, mënuñoo défendre li nga xam mooy seen i position, bu ko defee jaxase la ak ñu tëj la. Mais dañu xamul ni tëj Oustaz Omar Sall ak tëj Massamba Mademba moo ci am. Sunna leeru Yàlla, comme ni ñu ko waxee, Yàlla moo koy mottali. Tëj nit ak rey nit ak teew koo dem. Kon ku bëgg a xeex ak sunna, kon yow nga mën nga ne Yàlla ngay jaamaar lool. Kon mbokk yi, loolu lañ bëggoon leeral, wan ni ñii nga xam ñoo toog ñi ngi def lu danger, maam noonoo ak nit ba mu tolloo ci foo xamante da nga ñëw di saboter symbole Yàlla yi. Kon ñi amuñu dara ci ragal Yàlla. Dalika man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Beneen ba ca gën a garaaw mooy mën na leen génne ci diine te duñ ko yëg. Qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahziun. La gën a yéeme nag, koo xamante ni xàmme woo xadis bu yonent bi wax ak bu mu waxul ak luñ ko sosal ba luñ fent. Bu fekkoon sax xadis la boo xam dañ ñu wérut, mais luñ fental yonent bi, nga ñëw naan yonent bi ne law xasha hada qalbuhu la xasha jawaarihu. Ku xàmmeewul xadis bu wér ak bu wérul, kooku nan nga mën a toogee di wax ci diine? Kon ñii xaya di fa mu ta fa mu jeexee fa la ñoom fañ tàmbalee, wal iyaadu billah. Kon loolu lañ bëggoon leeral, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq. Wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.